Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Kër gi yabal na fi adjoint maire, waaye nag sëñ Mama Amar, xalifa sëñ May Amar, teew na fi. Adjoint maire bu mu yabal, Sëriñ Mor An Guèye la tudd. Noo ngi lay jox wàccuwaay wi nga yellool. Yonent bi nee woon na: anzilu naasa manasilakum, wàccee leen nit ñi seen wàccuwaay. Noo ngi lay jox wàccuwaay wi nga yellool, di la yóbbante ca kilifa gu mag boo gii, di la xamal ni bég nañ ci moom, sunu xol sedd na ci moom. Teew na fi Sëriñ Modou May Lo, xalifa Sëriñ Amsa Lo, teew na fi. Sëriñ Alim Badara Lo, xalifa Sëriñ Ali Aram Lo, teew na fi, bokk ca njaboot ga. Sëriñ Moustapha Lo, xalifa Sëriñ Cheikh Lo jàmm gën mu baax mi, teew na fi. Sëriñ Cheikh Lo ak rakkam yépp bokk ci njabootu Sëriñ Bassirou Lo Ali Aram, teew na fi. Waaye itam njabootu Sëriñ Mor Absa Lo gépp teew na fi. Sëñ Ibra Jooja bokk ci Cheikh Ibrahima sama sëriñ bii, njaboot ga yëpp teew nanu. Cheikh Ibrahima mu baax mi bàyyi ko Touba di borom ngooj teew na fi. Sëñ Fallu Mbàkke, njabootu Sëriñ Masamba Mbàkke, teew na fi moom itam. Sëriñ Ahmadou Ndiaye, Sëriñ Xaadim Ndiaye bokk ci waa kër sëñ Mabanji Ndiaye, moom it teew na fi. Sëriñ Basiiru Lo mu Sëriñ Arif Lo Sanna mu baax mii toog, nga xam ne mooy woote ngontum Maam Jaara. Bu fekkee ni um nañu koor alxamis, dimanche la koy woote fële ca Sànnoosi. Bu dee ajjuma, altine ko la koy woote ca Sànnoosi. Maanaam ñeenti fani koor gi lay woote ca Sànna, ca këram ga, incha Allahu taala, ngontu Maam Jaara. Kon bu ko defee, loolu moo nekk liste bi nga xam ne jox nañ ñu ko fi. Lii nag day wane ni mbokk rek am solo, ndax li ma fi rappel, boo dee xool li ci ëpp loo rek la ñu sant. Njabootu looyeen ñëpp teew nañ: waa kër sëñ Sira Lo, waa kër sëñ Ibrahima Lo, waa kër sëñ Amsa Lo, waa kër sëñ Mor Absa Lo, njaboot gépp rek, waa Ngaabu ñëpp a teew, Kokki, Ndaam, fu loo mën a bàyyi koo rek teew na fi. Khelcom 221 TV ay jàmbaar lañu, ay liggéeykat lañu, ay te ab télé bu xarañ la, man liggéeyam, man a monté, di jàmbaar lool, dogu lool ci bés bi. Khelcom 221 TV, ca kaw ca kanam.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. Kenn ku ne ab nuyoo akub ziyaar mu méngoo ak wàccuwaay bi la suñu Borom jox. Ñu ngi ciy jiital kilifa yoon wi, Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu Borom doon li ko sàmm, doon li ko aar, te li mu yéene suñu Borom defal ko ci lu kawe jot, barke Cheikh Khadim. Di nuyu kilifa jataay bi, Sëriñ Xaadim, ak mboolem mbokk yi mu bokkal Cheikh Ahmadou Lo ñëpp. Di nuyu mboolem mbokk yi Ndaam yëpp. Ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmaande suñu Borom ak njëggalam, barkeb sëriñ bi. Di sant Yàlla bu baax ci jataay bi, di jataay fàttaliku, jataayub ñaan, jataayub jéggalu suñu Borom, jataayub sant. Te loolu lépp di yu am solo yoo xamante ni jamono mënu koo ñàkk ndax jeexital yi ñuy àndal. Ñaan suñu Borom defal na ci lu kawe suñu jot. Day wax ne Yàlla dara waru, waaye moo warloon ci boppam ni bu ngeen ma dee tudd danaa leen fàttali. Askuruni askurukum. Jataay bi jataay tudd Yàlla rek la. Suñu Borom moo wax ne bu ngeen ma ñaanee ma may leen, ad'uuni astajib lakum. Suñu Borom moo wax ne li fekk yéen a ngi jéggalu du ma leen bugal. Wa maa kaana llaahu liyu'azzibahum wa hum yastaghfiruun. Moo wax it ne fekk yéen a ngi sant ma leen dolli, la in shakartum la azidannakum. Te loolu rek mooy jataay bi. Sunuy jataay ñaar rek moo war a tax nuy daje. Benn mooy ñaanal bokk yi dem, waxtaane li nu seq noonu ñi fi des.
Ñaar yooyu benn bu nekk farata la ci ñun. Ñaanal mbokk yi dem, waxtaane li nu seq nun ñi fi des. Nun ñi fi des nag, li nu seq daa bari, xajul ci benn jataay, waaye mën nañ waxtu wuñ dajee jukki ca dara ba ëllëg bu ndajewaatee jukki leen. Mu bokk ci ñaanal bokk yi dem cër bii lu Yàlla sëdd muy Sëriñ Mat Lo. Mu bokk ci mag ñi nga xamante ne ni ñoo jëkk a jóg ànd ak sëriñ bi, liggéey liggéey bu am solo. Waxtu wu ci nekk jamono di laaj ñu fàttali ko sunuy ndaw, loolu dafay am solo trop. Fàttali ko ci biir jataay yi itam dafay sunu warugar, ndax mag ñi noonu dañoo dëkke seenu gent, Yàlla dogal ñu yor seen deret, mooy noonu jaboote, muy dund ci seen barke, di tedd ci seen wërsëg, di sagu ci seenu liggéey. Kon ameel nañ leen borom ñaar sunu wéetee, sunu wéttali ko war nañ leen a waxtaane ba ñëpp xam ne li fi ne seenu liggéey. Ndax toujours daanaa faral di wax ni jataay boo fi mën a dem, dal ya bari ci buntu néeg ba, ka ñuy booxante mu nekk ca biir, ku ne bëgg ko jox loxo, la fa indi mbooloo ma doonu ci dara, ña ko liggéey ñoom ci armée li tëdd. Ñooñu nag waree su leen a fàtte, war nañ di leen di ñaanal waxtu wu ci nekk, ndax ñun ñëpp maase nañ xam ni fii yëf yi toll ak ni mu neexee ak li ci nekk ci ab sax ak barke, sunu ngóor a indiwu ko fi, waaye sunu yaafus te mënu ko yàq nag, mënu ca yàq dara, waaye sunu yaafus nag du jom, ndax as gor ab nawleem du defar mu yàq, te mag ñi lu nu jaboote jaboote nag sunuy nawle lañ. Kon war na noo xam fuñ tegoon seen tànk, ñu mépp suñuy jéego jëm suñu ko góorgóor. Moom nag ci askanu Ndaam la bokk, ndax bu ne Sëriñ Mouhamadou Lo Zoubayru Modou Ngoy Siré Xoja Kumba, mat nay xam bu baax a baax ab juddu dafa am solo. Koo dégg mu ni juddu amul solo, daa amutub judd, waaye juddu am na solo trop. Bala nga koon a xam nga yor fasu naaru góor di ko jaay, yor waneen fas, mbaa nga yor mbote bali bali di ko jaay, boole ko maneen xarum réew mi yi, bu boobaa ngay xam ne juddu am na solo. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax, mooy ci askanu Ndaam la bokk. Du caagi ni nag ngir xam askan wi di ko tiitaroo, waaye dama bëgg ñu xam ni ku baax ci askan wa seenu nawle, ku baax ci askan wa seenu nawle, muy kooku nga war a diiranteel mbagg. Ku ca yor jeneen jikko joo xamante ni bokkut ak jikko ji ab sang war a yor nag, nga di ko fa romb. Dañuy waxtaane njàmbaaru Cheikh Ibra Fall ci kanamu sëñ Bay Fallou. Bañ waxee lan duggee ca wax ja, dañu leen course boo fekkewul mënoo caa jël pee ndax fekke woo, waaye course bii ma fekke moom Bay Fallou bëggu ci deuxième. Daal ni Cheikh Ibra Fall day bu ma ko fi fekkoon kon day bari waaye du ma raw. Loolu laa bëgg nit ñi bàyyi ko xel bu ñu nettali mag ñi ak seeni jaar-jaar. Jàll nañ bu yàgg yàgg, waaye dana bëgg nu am jom. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul maa nusabbitu bihi fu'adak. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko suñu borom di nettali yonent ya ko jiitu ak nañ doon jànkonte ci coono, daa bëgg mu gën a dëgër, gën a taxaw. Moo tax bu ñuy waxtaane mag ñi, loolu yi rek lañ ci jublu. Kon ci askanu Ndaam la bokk, mu doon askan it bu Yàlla barkeel, woo xamante ni seen démb lislaam rekk la, ngor ak jom ak diine. Ci Sénégal doo ko waxtaanee te tuddoo leen, te warunoo mujj puso bi mu réer. Wolof nag buy wax ak yow danaan fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp teppal. Ma ni loolu gàcce la. Fu ndox daan taa nëgë ni boo demee da nga war a xuus.
Ndax tepp teppal fajul aw mar, raxasul bool, te day tilimali sër, te ci ngiis la jëm. Loolu mooy lu baax a ngi wàññi. Te fu baax ne kenn ko fa yóbbu woon, waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekkoon. Moo tax lii cërub sëñ Modou Lo, waaye cër bi ñi ci aju léegi bari na, ñi sagu ci cër bi bari na, ñi yaakaar cër bi itam bari na. Kon lu baax daa war a gën a bari. Moo tax nu di ko waxtaane. Moom nag mi ngi gane àdduna ci 1858. Loolu la bindkat yi bind, 1858 ci la gane àdduna. Loolu dafay mel ni sëriñ bi 4 at la ko jiitoo ci jamono. Kon jamonoonte nag sëriñ bi bokk jamono. Mu jànge alxuraan ci maamam Modou Ngoy Lo mi, maamam moo ko jàngal alxuraan ba mu wàcc. Fa la jànge xam-xam itam ba géeju ci xam-xam, yor wirdu xaadir di ko jaamoo Yàlla. Loolu itam da nga ci xamee mag ñi seen teel a yittewoo lu baax, seen teel a yittewoo lu baax, ñor gi leen suñ borom teel a ñor, daw giñ teel a daw wuti suñ borom. Te loolu moo tax ñu teel a wuyu Sëñ Tuubaa, ndax sëñ bi bi mu wootee suñ borom ndigal li mu ko jox mooy rabbi asaabaka bil himma, mooy yitte. Fekkoon na ñuy jaamu Yàlla, fekkoon na ñuy jàng alxuraan di ko mokkal, waaye dañoo amoon yitte yu suufe. Sëñ bi yitte jooju la ko suñ borom yëkkati loo, moo tax bi mu wootee borom yitte yu kawe yëpp daw wuti. Nga gis ni kon jëmm ji ñuy waxtaanee foofii mu jaar ci wàllu xam-xam, jaar ko ci njàngum alxuraan, laytaay ju dëgër la, mooy fa mu war a juddoo la juddoo. Te loolu doom mënulu ko boppam, waajur mooy tànnal doomam ëtt ba muy gane àdduna, waaye na ko teg ci ay principe muy jikkoo, te bañ koo teg ci am-am, na ko teg ci diine te bañ koo teg ci ab taar, na ko teg ci makarimul axlaq te bañ koo teg fii jamono. Na xool itam ki mu war a àndal kan la, ak nawlonte lu am solo la, te jamono ngi koy sàggane, te loolu yàqu-yàqu yi muy indi ca kanam lañu. Daam benn xakim bu yónni doomam ci aw fasu naaru góor, ni ko dama bëgg nga dem mu jàngal la àdduna. Soo ko waxee gone yi nag dañuy jaaxle, ndax dañ naan fas du wax, waaye mag ñi dañuy bañ a tooñ, mooy daa gis lu ñu xeeb te bëgguñu seen njaboot àgg ca loola, ñu teel leen a yee ci di leen léebal. Kooku bi mu demee ci naaru góor, naaru góor da ko ni sa baay li ma dal lay bañ mu dal la. Mu ni ko yow lu la dal? Mu ni ko berkelle sama doomam, ku ko gis sam xel dem ci man, te moo ma ëpp doole fopp, waaye bu nu boole woon di nu jaay ca marché ba maa ko gën a seer. Mu ni ko loolu lu ko waral? Mu ni ko dama ko séqut ak sama nawle. Sa baay daa bëgg lépp looy def nga séq ko ak sa nawle. Loolu la mag ñi bàyyi woon xel, moo tax ñu am résultat bi ñu am. Moom nag ci 40 atam day wax ni di tëdd benn guddi, lisaanul xaal di wax ak moom su borom ngir mu wuti ab sëriñ. Kon am na wàccuwaay bu mag diggam ak boromam. Moo tax su ma déggee wolof naan Yàlla waxul kenn dara, ma ni loolu du dëgg. Yàlla waxuma dara moom mën naa koo dégg, waaye Yàlla waxul kenn dara moom loolu wérul. Su borom mi ngi gis ñëpp waaye xoolut ñëpp. Yàlla ngi dégg ñëpp waaye dégluwul ñëpp. Am na ñu muy déglu ci jàmm, am na ñu muy xool ba léegi. Moom nag amoon na wàccuwaay ci ñu mën koo orienté fu mu jëm. Booba nag la daal di commencé sóobu Di listixaar kan la war a dénk mbiram, kan la war a dénk mbiram. Muy seet ci sëriñ sim jamonoonteel di natt, te loolu la nu Sëñ Tuubaa jàngaloon. Sëñ Tuubaa dani waxtabiri rijaala xabla soxba, góor ñi na nga leen examen, góor Yàlla yi na nga leen examen bala ngaa dugg ci seen biir, bala ngaa ànd ak ñoom na nga leen examen. Ndax innama suyuxu haza zaman julluhum fuquq, li ëpp ci sëriñ jamono yi ci ëpp ay fiir lañ, lañ wooyee nit ña nekku fa, lañ leen di dig amuñu ko, nañ wan nit ñi ni noonu lañ mel, meluñu noonu. Moo tax Sëñ Tuubaa mii nga xamante ni moom lañu Yàlla booleel te du naxekat, mu teel noo wax fu ni teg suñ tànk. Ñu wax ci ay jaar-jaaram ni jaar na ci kër borom Daarul Muxti, te loolu mooy jamono yi Sëñ Tuubaa génne, nga xam ni sëñ bi nekkut ci biir réew mi, tubaab yi yóbbu nañu. Jamono yooyu la ko xaal jooju di dikkal muy wër ab sëriñ, moo tax mu dem ci borom daaru. Nee na foofa itam la déggee lenn ci tali bi ñu naan sëñ bi dañ ko yóbbu, ñenn ñi ni yóbbu nañ ko Madagascar, ñenn ñi déedéet Mayomba lañ ko yóbbu. Foofa la ko dégg. Kon mu xam ne sëriñu jamono bi mu doon wër moom nekkut ci biir réew mi. Ca la demee ci Demba War Sall laaj ko, chef de canton la woon bu Kajoor, laaj ko ay renseignement ci Sëñ Tuubaa. Demba War moo ko ni sëñ bi demut Madagascar, génnul Afrique, ma nga Mayomba. Boobee nag la sëñ Modou Lo laxasaayu fas yéene sëriñ boobu yi ñuy wax mu teg ko bët, jox ko boppam. Boobee la wax njabootam ni leen ku ko mën a xaar nga xaar ko, ku ko mënta xaar nag yeewi na la. Ñu ni boobee soxna suñuy wax Kumba Nayel Sekk la yor, am ci benn doom bu jigéen ñu Astu Malika Lo. Foofu la tolloon. Mu wan adduna gannaaw, wan njabootam gannaaw, dem nag ci barab yoo xamante ni cosaanoo fa, miinu fa, waaye jaral na ko. Moo tax su doon wax ni Bàmba ji bu nu jaralut duñ dem, faaw mu jaral. Te booba boo koy natt ci 40 at la toll. Yàlla ñore ko noonu, Yàlla jaral ko loolu, mu laxasaayu. Loolu dëppoo ak 1898, nga xam ne yàgg na lool bi sëñ bi demee ak bi muy soobu ngir wëri sëriñ bi. Nga xam ne ci jamono boobu yi la jógee Kokki Guy, fas yéene nag jaar barab yi sëñ bi jaaroon. Muy diggante bu yàgg, ndax at mi mat na. Demee ci sëñ Moussa Ka, nee na talaata jam fi bàyyi ko ca Kokki Guy ba talaata ja del si ca weer wa del si déwén la door a fiiroo ak sëriñ bi. Kon loo jàpp ne daj na ko ci ay coona, daj na ko ci ay coona, waaye li muy wër jaral na ko. Jaar na kër Sarif Fanta Madi, am na fa ay weer di listixaar rek mbirum sëriñ bi. Nga gis ni gëstu goog yi muy gëstu sëriñ bi di ko wër taxul mu doon ab yaafuus boo xam daa sukkandiku ci kenn. Barab yooyu, barab bu mu ci jaar, dañu da doon yëngu ci wàllu commerce ngir mën a am lu mu continuer aw yoonam. Mooy kon ab liggéeykat la woon bu boole ñaar, mooy fa leen suñ borom joxoñoon, foofa lañ teg seen tànk. Wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu, mooy ni nocc ca diggu yoon wa te duñ jàdd. Seenub liggéey itam ñaar dong la: tatajaafa junubuhum anil madaaji wa mimma rasaqnahum yunfiquuna. Fanaanee naafila, boo xëyee dem liggéeyi, loo ca amee delloo ko ci jaami Yàlla yi. Loolu moo leen may lii ñu am. Noonu la doon doxe. Wax nañu ci diggante bi sol na fi soldat Solu soldaar gi ñoru ko, waaye ki muy wër a ko ñor. Dana wax ni léeg-léeg gone buy dàq jinax dana jaar foo xam ne jinax jaa fa jaar mu jaar fa, waaye amu fa soxla. Mooy bari na fu mu jaar amu fa soxla, waaye ki muy wër moo jaar foofa mu jaar fa. Loolu dañ ci xame rek yitte ju kawe yi nga xamante ni sëñ Modou Lo am na ko, teel gi mu teelawoo yittewoo mbirum Yàlla bam jaral ko tegoo coono yooyu yi nga xamante ni moom la tegoo. Nga xam ne bari na fu mu jaar ci Afrique, ndax da ngay seet Kajoor Kajoor bu jóge ca Kajoor war a wëri koo xamante ni ba mu fi jógeeg léegi ay at la, te bokk yi dama ni mu ne moom Sénégal la yem. Nii Sénégal yi tasaaroo léegi sax ci àdduna bi, bu njëkk tasaaroo wuñ noonu. Kon doon na def ay pexe pour mën a communiquer ak waa àdduna, muy ñi muy taseel, ndax ki muy wër. Loolu lépp itam da lay wan rek ni la ko amum xel la woon, te doon jëfandikoo am xelam, doxul ci ak daanukat. Ba bi mu àggee Gabon, ñu ni benn gendarme bu ñuy wax Mamadi Sidibé moo ko wan fi sëñ bi ne, ndax jaar na ci ak takk der, kooku ab malien la. Keroog boobu suñ borom dogalee mu gisee ak sëriñ bi, nee na moo dàq ci moom dem àjjana, ndax ni sëriñ bi toll ci moom, cofeel gi mu amoon bi mu koy wër. Te da nga ci xame rek ni nit Yàlla yi umpante wuñ, ndax seenu jaxasoo ci saayir moom lu jiitu ak njëbbalam gisuma fu ko histoire nettali, te bokk yi kenn du wër koo xamul. Loolu mat na cee bàyyi xel bu baax a baax. Mooy amoon nañuy cër ci sun borom, waaye nag dañoo tase koo xamante ni coobare sun borom la. Yàlla moo seet li ko neex mu melal ni Sëñ Tuubaa, jël ñëpp def ci ronam. Loolu coobare sun borom la. Bi mu demee foofu itam nga xamante ni wan nañ ko fi sëriñ bi ne, fekk na sëñ bi ci melokaan woo xamante ni melokaan woo doy waar la. Sëñ bi Gabon nekku fa woon ci ab noflaay, déedéet, newu fa woon ci ab noflaay, ci ay jafe-jafe ak i tar-tar la sëñ bi nekkoon. Nekkut ak ku koy defal dara, ndax sëriñ bi bi muy dem tubaab yi mayoon nañ ko mu yóbbaale kenn ku koy dimbali ak seen soxna, waaye sëñ bi moo joxe ngànt. Magi Ndar itam daje woon nañ ñaanal ko ci bu bindee ñaan ñu bàyyi ko fi, tubaab yi duñ ko yóbbu, waaye sëñ bi moo joxe ngànt. Ba mag ña dajee ba waxtaan ba gouverneur ni leen na bind, biñ dikkee nettali ko dañ leen da ngeen a juum, booy atteb xeex da ngay dem ci ki ëpp doole nga ñaan ko, lu mu la may ci néew doole dana ko mën, dana ko nangu. Daan ni leen te xeex bi maa gañe, te booba demagul. Loolu moo doon taxawaayam. Sëriñ bi foofii mu nekkoon lépp moo ko daan defal boppam, lépp moo ko daan defal boppam. Bu dee gupp ay sërëm moo ko daan defal boppam, bu dee rooti ndox mi muy soxlawoo ci satlam muy jàpp moo ko daan defal boppam.
Doguma la, dama doon laaj Baye Sall Ndiaye rek. Am na ku lay laaj Baye Sall Ndiaye.
Mu ni Baye Sall Ndiaye lay laaj. Waaw, loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax, mooy situation bu mu fekk sëñ bi. Fekk na ko karaw gi mel noo xamante ni yéeme na ak wey yi, ndax sëñ bi du ñëpp lay def loo dara, We yi sëq lépp ba xaw a kiimaane, ndax sëñ ba xaw na faa yàgg. Sëñ Modou Lo door faa dem. Fekk na ko itam sér yi mel melokaan woo xamante ne ni yéeme na. Barab bam nekk itam fekk na ñax mi wër ko warin woo xamante ne ni yéeme na. Ndax ña ko fa yóbbu loolu lañ bëggoon ci moom, mooy mu tumuranke. Yóbbu wuñ ko fa woon ngir dabul ko bànneexam, dañ ko fa yóbbu woon ngir tumurankel ko. Moo tax nga xam ne sëriñ bi itam bi mu ko gisee bég na mbég moo xamante ne ni daa mel ni ku yewwoo Tuuba, ndax gëj naa gis ku leere ni ay wolof ni sëñ Modou Lo ba pare doonub sénégalais jóge Kajoor. Loolu itam def na ci moom mbégte mu rëy. Lu tax mooy sëñ Tuuba day ab patriote, maam bëgg réewam lool, ba tax lépp lu cosaanoo ci réew mi yëmaliwu ko ak leneen. Donte xëy na am na ci Gabon na ni ñu bëggoon lu baax, wala ay ndar-ndar yu fa nekkoon doon commerce yoo xamante ni suñu borom xiir na leen ci baax, ndax seenu jullit lañ fa yóbbaale di dund seen diine, daan nañ ko nemmiku léeg-léeg. Waaye taxuloon mu àgg ci wàccuwaay bii nga xamante ne ni sëñ Modou Lo àgg na fa bi mu gisee ak moom ci mbégte. Loolu dafay tegtale rek sëñ bi ñor bu ko réew mi ñor ak ñor bu ko waa réew mi ñor. Te loolu feeñoon na sax jamono yi yiñ ko téyee Ndar ci jardin de décès, su génnee bu yor yoree day romb garab yëpp dem ba ca kàdd ga mu toog. Benn bis tubaab yi laaj ko ni ko dañoo gis garab yi ngay romb moo gën a sëq, moo gën a naat, waaye da ngay dem ba ca kàdd ga, mun leen kàdd gi daa juddoo ci réew mi, yeneen garab yi ci des cosaanoo wuñ fi, dañ leen fee indi. Loolu mooy patriote, bëgg réew mi ni mu ko fi mu ko toll. Foofa wax nañ sëñ Modou Lo moo ko lellil weye, yennil ko kawar gi woon ci boppam, guppal ko sérieux ba pare nettoyé barab ba. Loolu ab liggéey la boo xamante ne ni rawe na ko kudul moom, ndax fa mu ko doon defee kenn jegewu. Liggéey nag danañ gën a fooraate ci circonstances yi nga koy defee. Loolu yi lu am solo la, lu mat a bàyyi xel, ndax ki mu ko doon seqal ak fi mu ko doon defee. Nga gis ni foofa wéttal la ci sëriñ bi, donte sëriñ bi wétti lu ko wut ku dul boromam, waaye nag njabootam gi mu bàyyi gannaaw ñor nañ ko ñor goo xamante ne nii coono bi muy daj di laxasaayu di liggéey, waxtu wu ci nekk mi ngi leen di tudd ci li muy bind, xelam di dem ci ñoom, mu leen fay fàggul loo xamante ne ni xamul ñu ko ñoom ba di ko ñaan. Nee na foofu itam sëriñ bi wax naag moom, laaj ko njaboot gi ñëpp, wax ko itam nag ñu ko daa bëgg a gis Cheikh Anta, nu muy def ba gis ko, muy maam Cheikh Anta. Sëñ Modou Lo ni ko mën naa nekk, ni ko gouverneur boo ko soxla woon ma indil la ko, gouverneur général booba bu ko soxla woon ma indil la ko, aw fitam may na ko, ak njàmbaaram may na ko. Ndax lan mooy ñoom sëriñ bi daf leen a jaral, mooy dañoo jaay seen bakkan, jaay seen alal, jënde ko Yàlla. Moo tax ñoom àjjana bu yàgg, inna Allaha istara minal muminina amwaalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna. Loolu ñoom lu ñu weesu la, ma ngi ci seen gannaaw, ndax dañoo jaayante te duñ xàcc, diggée nañ te duñ wor. Moo tax fuñ toll di ko niru nirulu ak di ko tudd ci seenu làmmiñ. Boobu la ko sëriñ bi waajal ngir mu dellusiwaat ci réew mi, woo si Sidi Gaawaan ci ak farloom. Bi muy wan gannaaw sëriñ bi jëm siwaat fii, ne rootal na ko 33 xandi yu ndox ngir bañ sëñ bi soxla fi ndox gannaawam te du ko am, wala jafe-jafe yam daan jànkonte ngir wuti ndox yooyu mu teggil ko ko. Mais bi muy dellusiwaat di ànd ak Sidi Gaawaan di ñëw, xandi yam rootoon ñett ca des. Kon dafay mel ni peegoon na programme ub sëriñ bi ba exact, xam ne li muy soxlawoo di ko yittewoo fii lay toll diggante bi muy dem ba dellusiwaat.
Maam Cheikh Anta ñëw, ñu fekk sëriñ bi ci barab boobu. Loola rek dellu gam delluwaat ci réew ma, information bi mu indaalewaat ci ni teg naa sëñ bi bët, loola information gënu koo neex ci njaboot gi mu fekk si woon, ndax ni sëñ bi mel ci ñoom ak conneries yi nga xam ne tubaab yaa ngi koy def, di leen bind lettre di envoyé neen sëñ bi génn àdduna. Jafe-jafe yooyu ñu doon nekk di nattable dëgg la ak du dëgg, dañ ñuy nax ak naxuñu nu. Moom mu doon doomum réew mi, di doomum Kajoor, del siwaat leen gis naa ko, sëñ bee ma yónni sii di Gaawaan lay jël si ngir ñu ànd delluwaat. Loola yitte la, pas-pas la, taxawaay la bu am solo. Bañ demaatee bañ gisee Cheikh Anta moom daa wëlbatikuwaat dellusiwaat ci réew mi. Ca la ko sëñ bi joxe mbindum loxoom yu bari, ni ko buñ demee nañ ko sotti te denc mbindum loxoom. Fa la ko joxe woon it ab lal boo xamante ni nii da ko waxoon ni ko lal bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ci toogoon. Maam Cheikh indaal na ko, wax nañu bi soxna Anta Njaay nelawee, lal ba ca lañ ko teg yóbbu ko deq li ca Maam Mor Anta. Sëriñ bi nekk ci wàccaayu dellu, muy tubaab yi jeexal nañ projet boobu, sëriñ bi daa war a dellusiwaat ñibbi Sénégal. Kayit wi koy màndargaal muy réquisition bi ñu jox ko sëñ Modou Lo, xamal nga ko sëñ bi daa war a dellu. Waaye sëñ bi day boroomu bañ, day laaj ba xam tubaab yi ñoo koy paasal wala déet, muy moom tubaab yi duñ ko paasal. Sëñ Modou Lo moom yi la sas, moo dugg ci biir dëkk ba wuti xaalis boo xamante ni ci la dagg bee daggal sëñ bee. Loolu taxawaay la boo xamante ne ni jamono yam koy def moom rek ko man. Bi ñu ñëwee itam ci war a waajal sëñ bi mu dem, bagage yi sëriñ bi yoroon nga xam ne moo doon jumtukaay yi mu doon liggéeyee yépp moo ko doon roñ di def ci gaal gu ndaw gi, mu yóbbu ca gaal gu mag ba bagage yépp dugg. Léegi mu des sëñ bi, nga xam ne sëñ bi moo war a dugg. Waaye sëñ Tuubaa koo xam ci jaamu Yàlla ak koo xam ci ñeme ñeme wéetaay ak ni mu xemee ma barab bi ci jaamu Yàlla, ndax barab bi daa amul lu koy déranger, te sëñ bi loolu rek la soxla woon, muy amul lu koy déranger, dafa ñeme wéetaay. Am na benn tubaab bu ci bind ci emploi du temps daal ni sëñ bi bu jullee fajar ba ñuy julli tisbaar jàng alxuraan lay def. Nee na saa yoo séenee tuñi di raf xamal ni alxuraan lay tari, te loolu ab tubaab ba ko bind. Nee na léeg-léeg mu yor téere waaye léeg-léeg du ko yor, day tari rek. Nee na lenn rek la fi defaat ci diggante mooy julli yor yor, mu ne diggante tisbaar ak takkusaan ci lay bind xasida. Bu takkusaan jotee nee na day dàkk benn koñ ci kër gi, toog fa toogaay boobu capp ni dar bopp bi. Nee na boo ko tiimee di ko woo sax du la wuyu, du la dégg. Booba tafakkur lay def, méditation. Mu ne bu jullee gee ba pare nag naafila lay def ak jàng alxuraan. Mu ni këram yu bari yi gis naa ni du bëgg ay kër, waaye nit ñi lay daw fu mu ne ba nit ñi fekk fu mu daw jàllaat faneen. Daan ni lenn rek la mënta expliquer ci moom mooy suy wax ak yow sa yaram wépp koy déggandoo. Tubaab bi loolu la wax, nee loolu rek la mënta expliquer. Looloo taxoon sëñ bi foofee barab booba neexoon ci moom ndax wéetaayoo. Barab boo xamante ni tumuranke gu ne daj na ko fa, xeeti caay-caay gu ne tubaab yi def nañ ko ko foofu. Gabon ba léegi dëgg dëggi Gabon murid yi découvrir guñ ko, dañ naan sëñ bi newoon na Gabon 8 at rek, waaye nekkin wu métte métti la fa newoon. Amoon na fa benn campagne de lii boo xamante ni bu ñuy lem la, sëñ bi ci la daan tëdd ndax na àll ba bindoo. Sëñ bi amoon na benn gilet bu xonq boo xamee ne moom la daan sol ngir di défendre ngelaw lu bari li ñëw ci moom.
Parce que dañ ko yóbbu ba ci àll rek ñu teg ko foofu. Dàll yi mu daan sol talon weñ la, ndax boobu dëkk réew ma day réewu ay xeer, moo tax ñu am borom karbati weñ yi, parce que Sëñ Tuubaa ko organisé wul. Neex googu, neexu jaamu Yàlla neex ci moom googu nag moo tax bi mu àggee ci war a dem ci gaal gu ndaw gi, bu demee ba jub gaal gi day wàññi ko waat arrière aat. Ko sëñ Modou Lo laajee, dañu ko suufu Gabon si mooy jooy ndax dem gi sëñ bi ñibbi. Moo xam ne ku mën a jaamu Yàlla nii deetu fi teg tànkam. Sëñ Modou Lo xam ne loolu du solution, nii sëñ bi def moom du solution, te bu ko dee seetaan sëñ bi mën na ko wan gannaaw, ndax boroomu fit la goo xamante ni nii Cheikh Anta daan wax ni sàmm ko mook sàmm ñaayam, bu ko neexee ni tëppét di dem te kenn du ko mën a wàññi. Sëñ Modou Lo daal koy góof dugal ko ci biir gaal ga, ne ko ndegom suufu Gabon lay jooy, askamaak suufu Sénégal ga la judduloo woon. Rahmatullahi Ali Baye am di loo daana wax sëñ Mbàkke naa ko bu dul woon ak suñ bàyyi yéen a nga Gabon toll nii, ndax kon sëñ bi du ñibb si te nee kon ay Gabon na ngeen di doon fa ngeen di juddoo. Sëriñ bi door a wàññi ko ñëw ci réew mi. Kon loolu da nga ci gis taxawaay bu am solo boo xamante ne nii sëñ Modou Lo doon na ko taxawu sëriñ bi ca barab boobee, nga xam ne kon murit yëpp ameel nañ ko ci ak njukkal, ameel nañ ko ci ak pay, ameel nañ ko ci ak ñaan, ndax bu du woon ak farloom man naam du gisee, bu du woon ak farloom itam Yàlla mën naa dogal sëñ bi mën naa bañ a wàññi ko. Sun borom nag lu ko soob loolooy am, lii la dogal, mooy moo dogal sëñ bi war a wàññi ko, waaye dogal itam sëñ Modou Lo doon dara ci dellu sig sëriñ bi. Sëriñ bi ñibbisi ci réew mi. Foofee nag bari na lu mu fa séq ak sëñ Tuubaa loo xamante ne ni làmmiñ du ko laal, déedéet, moo ko bëggee noonu. Ndax keroog boobee mu gisee ak sëriñ bi, sëriñ bi nee na kon mboolem lu ma doon sàkku ci suñ borom loolu téye naa ko. Loolu yi nag bi ma ko amee yow laa fi jëkk am cib taalibe, waxal loo bëgg. Mu ni ko li ma bëgg danga ma koy dencal ba ëllëg. Mag ñi pare sol yuñ lem lañ, bu ëllëgee buñ firi ko ngay xam seen taxawaay ak seen wàccuwaay ci sun borom. Waaye foofu ca Gabon bari na fa ay kiimaan yu ko sëñ bi wan ci boppam, bari na fa ay xam-xam yu xóot yu ko sëñ bi wan. Ca barab boobee ñu nekk rek wax nañ ni am na ci benn bis ñuy julli, am lu tuuti loo xam ne moo dox ci kanamu sëñ bi julli, mu ànd ci julli ga. Waaye ne ban bañ sëlmalee sëñ Tuubaa dañu ko sama sëtuwaay ñëwagul jamono. Loolu sëñ Modou Lo nettali na ko sëñ Moussa, te nee na booba dama koy bës ba mu yàgg ma nettali ko. Waaye ne bi ma ko nettalee sëñ Moussa dafa mel ni ku ànd ku dundatul noyyeetul, dañu jàll diir door a bindi. Te nee na booba sëñ Cheikh Mbacke la gis ci melokaan wi ko suñu borom binde. Kon bari na lu xew foofa loo xamante ne ni làmmiñ du ko tudd. Lu sëñ Moussa Ka di wax ci yoonu géej gi lu ci bari sëñ Modou Lo ko nettali, mooy fi mu jaar ba ak Gabo ak yam fa jokkalante ak sëñ bi mu ñëwee. Sëñ bi bi mu ñibbisee nag daa toogut ci réew mi, diggante bu gàtt la fi am, ay weer ñu yóbbu ko gànnaar. Boobee ñu ko yóbboo gànnaar nag la sëñ bi bindaat ci mbindum loxoom jox ko sëñ Modou Lo Dagana ngir mu sax Dagana. Lan la fay def? Mooy booba xasaan yi dañoo saay-saay, ay xeeti naar lañ yoo xamante ne addu kalpe la ñuy def. Taalibe yi jëm si ci sëñ bi léeg-léeg ñu indil leen ay jafe-jafe. Sëñ bi ni ko da ngay ñëw Dagana, su amee ñuy ñëw yaa leen di gunge bañ agsi, soo fa fekkee ñuy yeewi ko moo leen di gunge waat bañ jéggi dex gi mu dem. Nee na boobu aw fasu naaru góor lay yor, yor fetalu ñaari ngimiñ koo xam da koy wékkoo. Loolu moo indi turu Dagana ji, waaye dëkku Dagana ab Kajoor Kajoor la, ci ndaam la bokk. Léeg-léeg dañ koy jaawale ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo dëkk Dagana, moom foofa la, ab Waalo Waalo la, foofa la dëkk. Kii ab Kajoor Kajoor la, mission moo ko fa yóbbu woon boo xamante ne ni doon na ko doxal sëriñ bi. Sëriñ bi itam teg ko fa ni képp ku ñëw moo koy jox ndigal mu dem. Te sëñ bi, ndax sëñ bi bi muy dem gànnaar daa waxoon ni képp koo xamante ni mokkalul alxuraan mënul liggéeyub góor Bu mu ko fa fekk, ndax gànnaar daa tar, metti, bari jafe-jafe. Loolu bokkoon na ci lu taxoon mu ne fa. Gànnaar réew mu metti la woon te jafe-jafe lool ci xiif ak rafle ak xeeti jafe-jafe yoo xamante ni ci yoon wi day am. Loolu amoon na fa. Nga gis ni taraayu gànnaar neñ sax mag ñi am na ci koo xam ne daa xëy bis wax moroom magam ñi leen tey ku fexe ba ma regg danaa faj sa aajo. Am ma neen mag mu ko tey faj aajo jafewu fi rek nga fi jafe. Ndax am na jamono yoo xam ne sëñ bi benn saakub njaxnaat bu xonq la yor, pepp mu xonq, benn saaku képp a fa nekk boo xamante ni digg bëccëg lay génn, kenn ku ne benn ngëpp nga cay am ak kubéeru satl ak ndox duñ ñu xorom. Boo ko amaatee waxtu waa del siwaat te teewu doon mag ñi def ñii ku ne Yàlla ñoru leen xamoo Yàlla. Li leen Yàlla jaral jaralu ko kenn. Diggante àllu gànnaar boobu yi sëñ bi daj na fa ci coono yoo xamante ni kenn du ko nettali te dara warulu ko lu dul sëriñam boobu rek. Te gànnaar fi mu doon nii boo fa doon dem ba fi mu doon nii yoon wi neexagul. Bala nga koon a xam nag nga dugg biir Mauritanie yor sa tànk jëm fa sëñ bi newoon, maanaam Sarsara fa sëñ Tuubaa newoon ba fi mu doon nii 50 kilomètres yi ko war ab dëkk nekku ba léegi. Fi mu doon nii boo fa demee barab ña fa faatu ñu dañ ci leen fa ñoo fa des, waaye nit newu fa, kon neexagut a dem. Loolu taxawaay la boo xamante ne ni Cheikh Mouhamad Lo mi doon na ko taxaw diggam ak sëñ bi. Sëñ bi ñibbisee itam noonu la nekk ak moom sëñ bi cëyal bokk ci ñi taxawal, ndax sëñ bi benn xamoon na ne am nam xel, am naw fit te teey na, ànd na itam ak sagoom, ndax la ko jële Sénégal ba yóbbu ko Gabon ci ay lijjanti ak i masla ba mu àgg si fi sëñ bi ne lijjanti diggante gànnaar ak Sénégal tëwu. Loolu nga xamante ne la sëñ Tuubaa soxlawuloon ay daanukat, ay nit la soxla woon. Moo tax sëñ Abdou Khadir daan wax ne sëñ Tuubaa ñett koy wut waaye kenn na koy am. Nee na nit a koy wut ak nit ku nite akub dof. Sëñ Abdou Khadir nee na nit du ko am, ndax nit loo ko wax te am xelam attanu ko danaa la loolu mënta ne. Ab dof day def ba def lu mënta def, nit ku nite nag day def li mu war a def dem toog jàpp boppam. Nee na kooku rek mooy am sëñ Tuubaa. Sëñ Modou Lo nit ku nite loo, te loolu mat naa xam bu baax a baax ci ñu jéem ko ci roy, jéem a xam jikko yi newoon ci moom, jéem a xam qualité yi nekkoon ci moom ngir nu nàmpatal ci sunu njaboot ñu mën koo nekk. Bi sëñ bi nekkee Ceyeen noonu la nekkee moom Ceyeen, bi sëñ bi nekkee Njaareem itam noonu la nekkee woon ak sëñ bi ci wetu sëñ bi, musu koo sori. Ba bi nga xamante ni jumaay Njaareem ji pare na, sëriñ bi ni ko wutal ma kër bu ilimaan ne ca la jël këram goog yi def ko addiyee jox ko sëñ Afe. Foofu sëñ Afe dëkk, njaboot sëñ Afe dëkk, moo doon kër sëñ Modou Lo Dagana foofu ci Boqaatul Mubaarak. Ci nga gisee ni ñoom sëñ Tuubaa jaral na leen lu ne, lu ne jaral na leen ko. Sëñ Tuubaa nag kenn du ko jam naa ne déedéet, lépp lu ko waay defal dana la defal loo xamante ne nii boo ko nattee ci la nga ko defal da nga xam ne lim la defal jomb na. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax mag ñi nga xamante ni ñoo jëkk a laxasaayu soobu ànd ak sëriñ bi samp yëf yi ba garab gi yaatu ba kenn ku nekk man ko ron, ameel nañ leen bor di leen ñaanal waxtu wu ci nekk, am nañ bor di leen waxtaane. Waaye réew mi fi mu toll nii daa dafa jaxasoo, daa toll ci farfarloo, dañoo toll ci yëkkati nit ak daaneel. Moo tax fi mu toll nii wax da ciy jafe, wax da ciy jafe jafe. Waaye ñi ñu war a waxtaane waxtaane wuñ leen, ñi ñu war a waxtaane waxtaane wuñ leen. Léeg-léeg ñu toog ci rajo di waxtaane am diw moo xamante ne nii lañ koy takkal ci garaat ak wàccuwaay bañ ko doon jox, te yow nga xamoon diw daan ko romb buntu këram muy toog, da nga naan déedéet dañoo jaawale, waaye du diw bi lañ doon waxtaane. Waaye ñi nga xamante ne dañ leen waroon a xam, doon def leen ay royukaay, def leen ay référence, wax jëmu ci. Te soo waxee dañuy jàpp ni da nga bëgg àdduna wala da nga bëggub cër, fekk déedéet, day loo xamante ni dañ ko war a waxtaane ngir feeñal manoore yi Sëñ Tuubaa. Faaw ñu waxtaane mag ñi, buñ waxtaanewul mag ñi duñ jot sëriñ. Faaw ñu waxtaane mag ñi, ndax kii ak taxawaay yi mu taxaw ak yeneen moroomam yi nga xamee ni ñoom la nekkaloon ci Sëñ Tuubaa ak taxawaay yi ñu taxaw, ci ngay xamee ni sëñ bi du moroom. Loolu toujours damay wax ni aw teeñ ku ko ne Yàlla bind na lu gën a rëy bopp, danaa la déedéet, ndax moom ci bopp lay dund ba am ci sët du ko wàcc. Moo tax defe ne ni bopp fi gën a rëy ci àdduna, waaye am na lu gën a rëy bopp. Sëñ Tuubaa noonu la mel. Sëñ Tuubaa dafa fees dellu sunum xel, dañuy lab ci biiram, mënuñu ko évaluer. Waaye nag àndandoom yi nga xamante ni ñoom la àndandoom, loolu war nañ leen di bàyyi xel bu baax a baax. Kii daal mooy ki nga xamante ne ni bëggoon nañ cee sànnante ay kàddu ci njaboot gi ngir ñu gën koo mën a bàyyi xel ci jéem koo roy yitte ju kawe ji nga xamante ne ni moom la amee woon ba tax cër bii mu am ci Sëñ Tuubaa mu am ko, cër yi jógu fi.
Ki ko doon séddale jeexalut. Yàlla dese na lu mu joxagut kenn. Wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Te sëñ Moussa nee na Yàlla gën ta baax ci démb. Sunu yitte moo des ginnaaw, waaye cër yi mag ñi am mën nañoo am cër yu ni toll. Mën naa ne moo tax faaw nu jéem a góorgóorlu bu baax a baax. Yàlla gën ta baax ci démb de, lam yoroon joxu ko waa démb toog, déedéet. Li mu yoroon lépp itam joxu ko faxasu toog ci neen, déedéet. Suñu borom ba léegi dese na lu mu yoroon ne yitte yi rek moo des. Moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax, soññ sunu bopp, takkaat sunu laxasaay, te xam ne cër yaa ngi ci kanam te manees na ca am. Su danaay wax ne aw xal bu amee ay bokk te am ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon. Aw xal bu amee ay bokk am ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon, te ay bokkam mooy këriñ ak ngelaw li ko yóbbu. Ab sëriñ ay donga mooy ay këriñam. Su amee yitte tuuti ci kanam mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon. Kon lu des ci ñun la desee, waaye mag ñi wàccoon na ak noonu, sëñ bi itam wàccoon na ak noonu. Noo ngi wàcc foofu sunu kàddu, noo ngi jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Duma leen nuyoo ku nekk ci turam ak santam, di ziar sunu xalif général sëñ Muntaxa, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu sëñ Xadim mi, def naa bu ma ko waxee teg ko ci loxoom, dana ma ziareel ñëpp, nuyul ma ñëpp. May sant sun borom bi ñu boolee ci jataay bi, ñëw fi teewal monsieur le maire, monsieur le ministre Gallo Ba, di ministre de la Fonction publique et la transformation du secteur public. Tey nag muy waroon fi ñëw, ñu def ab délégation bu mag. Délégation boobu man ma jiite ko, ànd ci ak ku ñu wax Dan Gueye ak Modou Mbaye Ngeneel ak Abdoulaye Diop ak Mamoun Ndiaye. Ñoo ñëpp maire wax nañu tey fii la yendu woon. Yàlla def na ba muy war a ñëw, président woo ko, mu am lu jàmp loo xam ne lii mënut a ñàkk bañ a teewe ji loolu. Mu wax ñu na ngeen dem teewal ma ci bis bi. Bis bi sëñ Modou Lo Dagana muy bis boo xam ne bii bis bu ko jig la. Ñaan yiñ fi ñaan ci at yi passé te mu fekke woon ko, sëñ Xaadim mais firnde la ci, defal ko ay ñaan boobu comme ni mu ko waxee léegi. Ñu waroon a xeex ci li nga xam ne lii mooy mbiru dëkk bi. Suñ boroom may ñu tawfeex, Yàlla defal ñu li nga xam ne lii mooy ndam li. Ñu ñëwaat encore ñaan googu mu ñaanaloon, comme ni mu ko waxee sànq, Yàlla def ko président jox ko ndomba tànk mu yore mbiru liggéey. Loolu nag ñu ci sant bu baax a baax a baax, di ci sant sëñ bi, di sant itam ki nga xam ne kii moo waral bis bi, parce que conférencier bi sëñ Abdou def naa sëñ Ahmadou Ndiaye li mu fi wax lu am solo la, parce que ay nit boo leen wooyee ki waral bis bi dañ ko war a xam. Ñi nga xam ni ay xale lan war nañ xam lu ko waral, mu defal ay tegtal, parce que jaar jaaru sëñ Modou Lo defe naa kuy sénégalais rek war nga ko xam, kuy taalibe war nga ko xam, dolli ci nag nga dëkk ci gox bi. Kon loolu ñu ngi ciy sant conférencier bi bu baax, di sant ñi nga xam ne itam ñoo fi ñëw ak waa Looyeen yëpp. Tey day bis boo xam ne bii bisu fàttaliku la, bisu ñaan la, bisu cant la. Bin dikkee maire mu ni bu ngeen demee wax na ngeen santal ma sëñ Ousmane itam, parce que léppam la, ñoo bokk génération, te itam ñu ngi saafonte te gis nañ ni mu ko jàppee, parce que dëkk bi Dañ koo jël pour defar rek. Yàlla def na itam ñu jox ko ab ministère, mu jël ko indi ci loo xam ne lii ay coppite yu mag la, mooy liggéey dëkk bi, liggéey dëkk sëñ Tuubaa bi, liggéey li nga xam ne lii yéene bi sëñ Modou Lo amoon ci dëkk bi, mu am lum ci def. Te loolu defe naa ni mi ngi ci tànk yi, mooy defaraat dëkk bi, defar xar kanam dëkk bi. Te loolu waa Mbàkke yëpp ñu ngi leen ci woo, te loolu lañ yaakaare ci moom. Ñuy ñaan Yàlla ngeen ñaanal ko ci. Kon daal mi ngi wax ni bis bi daal munu koo ñàkk wuute, parce que day bis boo xam ne bi ñaan yin ko fi ñaanal yëpp daf koo gis. Mu ci sant Yàlla bu baax, di ci sant ay waajuram. Moo tax tey délégation bi ñu def ñëw fii ci sëñ Ousmane, ñu lay wax ni maire nee na vraiment bëggoon na fi teew lool, wante du ñàkk bu delsee itam dana wane ni moom mi bis bu ko ñor la, parce que yéene ngeen ko ko, wax ngeen ko ko. Xëy na nag bu amee kilifa, kilifa nga woo ko, day loo xam ne lii mënul ñàkk a bañ a demati. Vraiment mu leen di sant bu baax, di ñaan lépp loo xam ne ñaan nga fi itam ngeen boole ko ci. Te lii ngeen xam ne def ngeen ko, muy ay mbébét yi fi dégg yi nga xam ni moom ngeen sumb itam, lu ci mën de am ngeen yëgal ko ko, te defe naa lu mu ci mën rek dana ko def. Maa ngi leen di sant, leen gërëm, di sant waa kër gi yëpp, di sant ñi nga xam ne ñëw nañ ci bâche bi yëpp. Mënumaa tudd ñëpp, wante mi ngi leen di sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Ndax nit fekkee na te talul. Man nag maay jaamu Seex Modou Lo Dagana. Su ma neexee fii ma taxaw tey, ma ne bala maa wax benn baat, taalibe sëti Seex Modou Lo Dagana yëpp teg ci sama loxo dara. Ndax man defe naa fii ma dekki tey, man rek maanaam Seex Modou Lo Dagana nee na. Ndax 1954 laa àndoon ak moom ba mu wàcc liggéey. Man a waxtaan ci moom nag lu bari, ndax dañ ne ndaw bu amee 10 at lu mu xam du ko fàtte. Bu amee 20 at bu la tooñee jéggal ko, maa nga nax ko ba jàpp ko. Su amee 30 at amul doole dootu ko am. Su amee 40 at mënut a làmb dootu ko. Su amee 50 at bu naree am barke am lu ca feeñ. Borom 60 at bu waxee ñu weddi ko na ko topp ba am dëgg. Ñu ne borom 70 at nag du takk ab jàng. Ñu ne borom 80 at bu koy metti bu demee buñ ko fajee ba mu set leneen di metti. Ñu ne borom 90 at nag du dem grand place. Ñu ne borom 100 at bu wàccee liggéey buñ koy jullee moromam dina ca sàppe sa. Ñu ne jigéen nag du xam mbaax gu jëm mbon gu jëm, mbaax gu jëm du xam mbon ak doomam. Kon ndokk bi ñu fekkee nag nun te tal te war a wax, xañ na ñu wax loo ñu mën a wax nag taxuñ ñuy wax. Lu nu fekkee rek lañ ñuy seede loo ñu bëgg koo seede ci kanam njaboot bi. Man nag mën na ma seede ci Mamadou Lo, ndax waxoon naa sànq ci biir néeg bi rek maag moom ñoo bokk néeg bu ñuy tëdd. Su nelawee ma jël kurus ga, bu waddee ma jël ko teg ca ngegenaay la, bankal ko, bu soxlaa ma jóg jël satala ga jàll ca wan wu teg ko fa dellu si toog. Wax naa léegi ci néeg bi ne leen sëñ Modou Lo Dagana day li wolof naa ba àll bi ne tàtt kenn ñimewu fa, Ahmadou Lo rek a xuus jàll kenn gunge ko. Dégg naa ca waykat ba it mu ne am na ci loo xam ne des na ko mu daal, waaye am na ci loo xam ne làmmiñ du ko laal. Li làmmiñ du laal nag alaj see xam na ko, waaye bu ko waxee bu ñu ko fekkee fii boo tudd dañ ko def ay bagage. Kon ba kenn mënul, kenn sañul, kenn deful, kenn dindiwul, Seex Modou Lo Dagana rek a mënoon sañ def dindi. Toog naa ci moom mu ne man de ba ma gisee ku tedd ki ñu ne ma fee la nekk, damaa dem fekk fa ab pokus bu ndaw, nee na may buddi ñax maag buddi garab ya di sànni. Ne ba ma balee ba mu leer damaa taxaw ne uwa nabi wa rasul wal xalil wa huwa al abib wal imam wa dalil. Ne ñaari yoon daa ko wax, ñetteel ba sëñ sëlir yëpp dajjee ko, sëñ Bamba jàkkaarloo man ne te ànd ak man te uwa dalil ju mujj ja. Nee na di bind rek, ne ba yàgg mu xool ko ne ko Ahmadou moos naa seet nga ma ba gis ma rek. Mamadou Lo nee na ma jooy. Nee na mu ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko da ngay dem taxan say matt wu mag teg ko ci sa ginnaaw raam ba ëgsi fii ci man, tegal ma ko fii. Mamadou Lo nee ma dem taxan say matt wu mag raam dikk ba ci kanam ku tedd gi, nee na ma wàcce ko. Nee na mu ne ma Ahmadou, nee na ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ndax xam nga lu tax ma lay def loolu yi? Mamadou Lo nee ma ne ko déedéet Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg bu yow mal xayaamee bu ñëpp toogee yow dong yaay taxaw. Taxaw boobee nag foog naa ne ku bokk ci Seex Modou Lo Dagana bu taxawee dina taxaw, bu taxawul des na ko taxawal. Ndax sëñ Bamba ko ne bu yowmal xiyaamee bu ñëpp toogee yaay taxaw. Kon ku bokk ci Ahmadou wala Ndaam bu yowmal xiyaamee bu ñu taxawee da nga taxaw, bu keneen taxawul yow di ngeen taxaw, ndax seen maam lañ ne di nga taxaw. Waaw, Mamadou Lo ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fi ma la géeyal sama borom ba mu jébbal ma lépp lu ma doon sàkku ci moom, yaa ma fi njëkk a fekk, waxal loo bëgg ma defal la ko.
Maam Mat Lo ne ko loo may defal Mbàkke, bàyyi ko ba yomal xiyaam nga defal ma ko. Looloo tax mu yéex a siiw nag. Kon yéen bu yomal xiyaam am ngeen cër bu kenn amul, am ngeen teraanga ju kenn dul am, te su bis ba jotee di ngeen gis lu kawe seeni njort ci seen barkeb maam. Di wax rek ne Maam Mat Lo nag, sama baay dañ koo téye fii ci njaareem, tubaab yi téye ko. Saxaar gi ñëw ci gaar gi, mu ne kàbb, mu ne loo, mu ne ko demal wol ma mët caam ca kaso ba. Ñu ne ko ah sëñ bi, saxaar gi day dem di. Mu ne waaw ba booba. Kàbb ñëw fekk sama baay nuyoo, ñu fay ko, mu ne mët caam laay laaj. Ñu génne sama baay ci kaso bi, mu ñëw taxaw, ñu ne ko mët caam xam nga kiyam? Mu ne waaw waaw. Ñu ne ko moom de dana sa sëriñ nee na nga ñëw wuyu ko ca gaarum njaareem. Sama baay ne waaw waaw, bàyyi ma dem rek. Waa ji ne ko demal. Sama baay ñëw yéeg ci saxaar gi nuyu Maam Mat Lo. Mu ne ko Mamadou, mu ne ko 15 yoon, loo 15 yoon. Mu ne ko demal ca marché ba jëndal ma fa juróom-ñaari mbiskit. Sama baay dem ca marché ba jënd juróom-ñaari mbiskit indi. Sëñ bi bind ko ba mu yegg ne ko mët ci am, mu ne ko loo, mu ne ko bu jeexee mu jeex, àddina juróom-ñaari fan la. Juróom benn fan yi la ko sama baay yéey, juróom-ñaareel ba jot ko commissaire bi woo ko mu ñëw, mu ne ko ndax mën ngaa tëgg ab illeer? Mu ne ko tëgg ay illeer ma tax a dikk fii, ndax kii buddi weñ gi yëpp mu ko doon ko tëgg illeer ngeen jàpp ma. Ñu defal ko mbaar, mu ne nañ génn bàyyi ma jóob mi ma àndaloon, ñu génn bàyyi ma jóob ndax moo ko daan uppal. Ñuy buddi weñ gam ga taxoon ñu jàpp ko di indi di ko jàllal. Tubaab bi ne ko ñaata illeer nga mën a tëgg par bis? Mu ne ko ñaari illeer, tey tey 20 lay tëgg par bis. Sama baay ne muy xu fekk ma ci mbaar may tëgg boobu, sama baay mbër la nag, Dakar gi lañ ko daan wooyee, musta daanu. Mu di ko xool ba yàgg mu Mamadou ci am double ration. Sama baay ne double ration lañ ko daan tibbal. Dem ba loola jeex nag, sama baay bëggut a génn. Tubaab bi ne ko di nga génn ndax matal nga. Kon kooku waxoon naa léegi ca néeg ba ne leen su leen neexee yéen waa ndaam yi, sëñ Xaadim Lo bi de su ko neexee kon jàpp mu ne nañ ko bañu ba ko ak sëñ Subeeru meeg ñi bokk ak moom. Loolu mën naa ko waat. War nag dane sax maat day yab ndox moom dëkkal. Sëñ Xaadim Lo woyof na, dal na, teey na, te koo xool xam ne taalibe la nag. Waaw waaw, ku xool sëñ Xaadim Lo rek xam ne taalibe, te daa fees dell nag te woyof tooy ci kaw. Kon loo ndaam, yàlla na nga gudd fan, yaag sax njaboot ak bokk ak waa ndaam. Yal na yàlla suturaal leen, yal na yàlla may leen ak wér, yal na yàlla taxawu leen, lu ngeen am yàlla ci yàlla def barke. Loo maa ngi sant bu baax di wax nag ma dellu si nag ci ñun ñii di taalibe yi, ndax taalibe ak ab taal ba nag duñ benn. Kon yal nañ yàlla musal ci taal ba, yàlla bu nu doon ay taal ba itam nag. Taalibe day déggum ndigal, taalibe dafa war a wattu luñ koy tere. Taalibe day sëñ bi day am yitte mu lijjanti ko, waaye bu mu nekk ci dëkk ci yitte sëñ bi di ko lijjanti. Waxoon naa fii daaw ne leen ku ci ne yokkuwuma waxoo dëgg. Yéen ñii daje ci kër sëriñ bi, ku fi ne yokkuwuma waxoo dëgg, waxoon naa ko daaw. Am déet, ku fi toog rek yokku nga. Te li ngeen di jënd ay crédit nag di ko woo seeni xarit, mën ngeen koy jënd di ko woo sëñ bi, ndax kenn waru ci gëj a dégg sëñ bi. Ab sëriñ des koy nemmeeku te di ko fàttali, ndax yett moom daa bon tib sëriñ muy wuuwi. Ana sa sëñ ba nga ne wuuwi, ana tool ya nga ne wuuwi, ana soxna sa nga ne wuuwi. Saa boo demee fekk fa lu mënta dindi. Kon yàlla bu nu bokk ci ñi naa wuuwi loo na nga nu ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram. Nee naa la woon daaw fii raxas nañ ndab yi, taaj nañ ko. Kon nag lu ko duyal ba mu fees dell ak i ngëneel ak xéewal ak barke ak sutura ak gudd fan ak wér. Ba bu nu delloo, bu nu fi dellu seen ngeen déwén, kenn ku ne xam la nga dolli, xam la nga yokk te wàññi ko woo dara. Kon yal na yàlla guddal seen fan, yal na yàlla may leen ak wér. Sëñ Ousmane Lo yaag say mag sëñ Ibrahima Lo, yal na yàlla taxawu leen ak njaboot gi gépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mamadou Lo Dagana mooy borom leer, mooy jàmbaar ji, mooy góor gi. Waaw, kenn ku nekk nag da ngay ñaan bis, waaye sëñ Modou Lo Dagana moom sëñ Tuubaa ko may bis ca Mayomba. Ne ko cas dugal ko ci gaal gi, ne ko ndeem suufas Gabon yow mooy la soxla bay jooy, waxuma ak Tuubaa ak Njaaréem. Waaw, sëñ Saliou Mbacke mu baax mi nag yónnee woon na fii ma fekke, mu ne sàllaaw de bu dee wutoon moom ba tey dana ngay dem Gabon ak i Mayomba di siyaare ji. Waaye kon nag bu ñëpp mënoon ku mën a egg egg fa. Kon yàlla nañ fi yàgg si fekk fi to njaboot gi, yàlla nañ fi yàgg si te ànd ak barke barke. Ñu ngi siyaar bu baax di balu àq te di leen bala, di ñaan fan wu gudd ànd ak wér. Jaajëf loo.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan borom bi boo leen jéggal, di ñaan borom bi defal ñu tawfeex ak kattan ba lépp luy suñu yéene ci gën liggéeyu Sëñ Mat Lo Dagana bi ñu def ci lu kawe suñu njort. Ñaan gi ma daan ñaan lu jiitu bis bi di wax ne yàlla nañu suñ borom taseele ndimbalam ak tawfeexam, ku ñëw ci bis bi di nga xam ne ñaan gi nangu na. Ci nuyoo boobu nag ak siyaar bi, Ñu ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg, di ko ñaanal mu wér, di ko ñaanal naal yëpp yegg ci barkeb Serigne Touba maamam. Di siyaara Serigne Bassirou Lo, xalifa Cheikh Mouhamadou Lo Dagana, suñu borom tawfeexal ko, kattanal ko ba lépp lu mu bëgg ci liggéey bi mu def ci lu kawe njortam. Di ko ñaanal nag doomam ji di Serigne Khadim Lo, di sama yaakaari àdduna ak àllaaxira, moom it suñ borom guddal aw fanam, yàggal ko fi bu baax a baax a baax, ba liggéey bi ñu war a liggéey lépp ci kër gi mu def ci lu kawe suñ njortam. Doon naa fi wax ay jamono ne gisal Dagana ni mu raafe te Serigne Modou moo ko sos, sudul ko nag Serigne Khadim ñu raafal fa ay këram. Ajaa jëf Serigne Khadim fi ngay bay la Serigne bi ruuj, ku am xel bu yewwoo xam ne Serigne Modou yaay sëtam. Dangaa bokk doo kuñ boole yaa topp bi aw sasam, xëyoo romb yi dëkk dëkk ngir sàkku ci dërëm. Moom ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi, sag la, ndam la. Loolu yi nag bët a ciy tege. Waaye moom itam ni mu doone jëwriñu kër gi, moom daa am jëwriñ def ko porte parole. Ñun bi ñu xàmmee ci kër gi ba tey, lu dul ndékki nga xam ne ngànt da ciy am, ndax doomu aadama yëpp bokkuñ waxtu, waaye yi nga xam ne ay aada la yu ñëpp baaxoo di defee ci waxtu, muy lu mel ne añ ak reer, mook Serigne Soubayrou ñoo koy defandoo waxtu wu ne saa yu fi nekkee. Fépp foo xam ni ab bis am na fa ci mbokk gi, boo fa gisee Serigne Khadim gis nga Serigne Soubayrou, boo fa gisee Serigne Soubayrou gis nga fa Serigne Khadim. Ñun ñii tamit di sët yi nekkoon fii, amul kenn koo xam ne wuute na la akum njabootam, te loola njabootuk Sëriñ Mat Lo Dagana gépp laay wax. Waaye la ma ci jublu rek mooy topp gum topp Serigne Khadim mi ba Serigne Khadim jël kàddoom dénk ko. Kon nag mbooleem njabootuk Sëriñ Mat Lo Dagana gi, muy suñu baay yi, di suñuy nijaay yi, di suñu bàjjan yi, seenum nuyoo ak seenub siyaar mi ngi ci ginnaaw Serigne Soubayrou. Ah, man nag maa ngi jël kaddu ci turu sëtaati Sëñ Mat Lo Dagana ak sëti Serigne Modou Lo Dagana. Loolu nag daa am lu ko waral, mooy bi màggal gi jubsee, dafa am suñu nijaay ju am passeef, ju bëgg liggéey bi, ñu koy wax Baye Cheikh Mbacke Cissé, moom lañ defoon coordinateur. Yàlla def nekkul ci biir réew mi, xëy na mu am ak seetlu wala amub gis ci ne mën naa koo wuutu ci lim war a doxal, ñu tànn ma def ma coordinateur. Loolu yi nag indi na tuuma ci sama mbokk mii di soldaar di Serigne Cheikh, yor micro central bi, kuy déglu ay kàddoom te mu jublu ci aw yiw akuk defar ak xam gi nga xamee nii man rek la xam ci kër gi. Boo koy déglu ngay jàpp ne man maay defu bis, waaye bis bii ab donga laa ci, ab taalibe laa ci buñ ciy liggéey loo. Màggal gii màggaluk Cheikh Mouhamadou Lo Dagana la, muy 28 fan ci aw baraxlu, muy bis bi mu jàkkaaroo woon ak yaakaaram ja sangam ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. Man ba mu koy def ak léegi, maanaam mën naa ne bokk na ci màggal yi fi mag. Ba ko Serigne Moussa Ka di way du tey. Bii bis la Ahmadou Lo di màggal, waaye ju ko màggal màgg jar naa màggal. Ñaan googu Yàlla nangu ci ñun ñëpp. Waaye bis la bu yàgg. Kon nag bis bi njabootu sëñ Mat Lo Dagana ñoo koy def ci kilifteefu ki fi nekkal sëñ Mat Lo Dagana. Waaye tuuma ji ma ci topp mooy coordinateur bi ñu ma def. Kon nag maa ngi tuub ci loolu bu baax mbooloo mi, ci sama turu bopp, ci lim fi jib ay yooni yoon. Ñu ngi koy tuubal sëriñ bi jiitu muy sëriñ Basiiru ak jëwrinam ji ko fi nekkal di sëriñ Xaadim Lo. Ginnaaw loolu nag, as gor su defee la ko war wàcc na. Doomu aadama it bu dee jëf, bu waree jëf, daa di am yéene ca jëf ja. Nu yéena nu jëf jëf yéene ja toll rek, ca yéene ja lañ koy àtte. Ndax innama ahmaalu binniyaat wa innama li kulli imrin ma nawa. Bis bii boroomu Million ak boroomu dërëm ñoo ciy bokk fay, ngir wér nañu ne ñu kañu koy defal muy Cheikh Mouhamadou Lo Dagana toq ci àdduna nekku ci xolam. Kenn ku ci nekk bu yëree sab xol lam ca fekk loolaay lii dëgg ci moom, loola lay atte, mooy atte ci moom. Kon nag njabootuk Serigne Modou Lo Dagana gi ñoo ma doon liggéeyloo. Liggéey bi agsi na fii, ma àndoon kook suñu bàyyi Serigne Abdoul Ahad, bañ ma defee coordonnateur ma ne ko yaay jëwriñ. Àndoon kook Serigne Ebolo mii di trésorier, àndoon kook Serigne Saliou Ndiaye mi nga xam ni moo tudde boppam Baye Fallou Serigne Modou Lo Dagana, àndoon kook Serigne Saliou Lo mii nga xamee ni moom da cee yor sax mën naa ne lu bari, ndax wàllum kaamil yi moo ko yoroon, lu jëm tamit ci wàllum baas bi ak yeneen ak yeneen moo ko yoroon. Lépp nag ci njiital Baye Cheikh Mbacke Cissé mii nga xam ne moo nekkoon coordinateur bi. Di leen wax ne mbokk yi, li ngeen leen sasoon lépp lépp joxe nañ ko. Màggal gi kenn ku ne xam na ne ren yeex nañ ko waajal lool lool lool, waaye kenn ku ñëwoon daaw ci bis bii xam nga ne ren moo dàq daaw. Ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lo Dagana, ren jii yàlla na ko déwén dàq, déwén yàlla nañ màggal màggal gu kawe suñ njort. Kon loolu laa amoon lu may seere jëf ji. Man nag fi ma nekk ci sëñ Modou Lo Dagana sëñu ma koo wax, waaye nag war na maa wax ne ñun ñëpp fee lañ war a nekk. Ñun ñëpp nag fi ñu war a nekk mooy xam ne suñu diggante ak Serigne Touba, kenn kenn ak fu ci waay mën a jébbalu ci kër njabootuk Serigne Touba gi, fu ci waay mën a nekk mënoo am lu gën a leer sëñ Modou Lo Dagana. Fu ci waay mën a nekk sa càll la mënta gàtt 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 ba gàtte ne man sëñ Modou Lo Dagana sëñ Touba. Kon nag priorité bi mooy sëñ Modou Lo Dagana. Doon naa leen ci tooñ ne leen am na ci réunion yi sëñ Modou Lo Dagana yoo xam ne buñ ko doon def dem ci màggal yi di xew, boo fa bëggee réunion mën nga ko am. Loola nag ay tooñ la woon, waaye xam naa ne seen maam ñor na leen. Waaye nag damaa bëgg li may wax nii nag setaat yi laa koy wax, te ña ca gën a moom wax ji sax mooy ñi nga xam ne maa leen mag. Nañ jël sëñ Modou Lo Dagana mi teg ko ci suñu kanam, duy ko ci suñu xol ba mu fees dell, jébbal ko sëñ Touba. Ñu bañ ci am genn xalaat ak genn dangi dangi. Ñu xam ne li ci suñ poos yii nii amul kenn koo xamee nii gën nga koo yeyoo sëñ Modou Lo Dagana. Lii ñu am ci temps tamit amul kenn koo gën a yeyoo sëñ Modou Lo Dagana. Kon nag maa ngi ñaan sama mbokk yi ñu jël loolu lépp delloo ko sëñ Modou Lo Dagana. Am na nag ay liggéey yoo xam ne mi ngi ci suñu kanam, Baye Cheikh Mbacke Cissé mi doon na ko leeral. Ñu ngi leen di ñaanal xéwal ak gudd fan, ngeen fekke liggéey yooyu te jëf ci. Ndax liggéey bii na ma ko doon waxee rek, liggéey la bopp gàcca ak ndama ci ne, ndax force day yegg. Saa yu yeggee nga bokk ca ndam ya, saa bu yeggee te bokkoo ca nga bokk ca gàccee. Yàlla buñ bokk ci gàcce yi. Ñu ngi nuyu nag ancien maire suñu moo Serigne Mor An Gueye, teewal fi Galoba ministre bi. Ñu ngi koy siyaare bu baax moom Mor An Gueye, ndax Galo kat yàlla man la defoon ñu amuk jaxasoo, booba nekkagul maire, mu ñëw ci sama journée culturelle, ma indi ko fii ci sëñ Xaadim. Boo sëñ Mor An yaa ngi toog, Pambay ngi toog, sëñ Saliou ngi toog. Giñ naa ci yàlla fii ci néeg bi la ko sëñ Xaadim wax na ko da nga jël maire bi incha allah. Serigne Saliou mii moo ne ma vidéo yiñ ci jëloon bu Galo gane wutoon maire bi, li ñuy wax vaar danañ ko def sëñ bi. Waaye lu loo yow man booba wér na ma ne ma duñ la vaar, loolu wér na ma. Yàlla defit booba ñu dem élection gañe, mu gañe maire bi. Waaye daa mel ne ñaanuk sëriñ bi booba soxlay maire fi ñëwoon, waaye ñaanam daa mel ne ëpp na loola. Yàggul ñu def ko ministre. Keroog bi ñu ko defee ministre, yónnee naa ko message, maanaam félicité ko, mu tontu ma, fàttali ko yi ñaan yu ko sëñ bi ñaanaloon. Kon nag bu ngeen fi teewee danañ leen fàttali loolu, xamal leen na leen kër gii kër sëñ Modou Lo Dagana la. Kër sëñ Modou Lo Dagana nag am néeg la ci kër sëñ Touba. Lépp lu ngeen ko jàpp doyut, te wér na mënam lépp lu ngeen bëgg fii di fi ñëw di ko fi sàkk da ngeen ko am. Loolu moom awuma ci sikk sàkk. Ginnaaw loolu Serigne Cheikhouna Sidi mii di doomi Serigne Sidi sëñ Abdoul Ahad teew fi di sama xarit. Amuñ sikk ci ne ñoom fu ñu teew ñoo fay Serigne Touba. Amul sikk ci ne fépp fuñ teew Ñoom ñoo fay Serigne Touba. Loolu moom awma ci sikk sàkk, te wér na ma ne ma njaboot gi amuñ ko ci. Kon nag Serigne Cheikhouna, fii nga toog yaa ma ko déyee ni ma fii laa bëgg a toog, waaye fee ca wetu Serigne ba mooy sa wàll. Bu fi benn sees nekkoon it yaa ko moom. Kon nag ñu ngi lay xamal lool, di ko seedeel mbooloo mi. Serigne Aliou Kane di doomi Serigne bi mooy moo nii fu Serigne bi nekk ci Dakar. Bi may mujj ànd ak Serigne bi Dakar, ñëw fekk ko fa. Serigne Bara Ndiaye nag di borom def gis, ñëpp xam liggéeyam, mu nekk fee ca war fajiri. Ñi ma xam ñëpp xam nañ suñu diggante. Loolu moom am na ci ñu ci mbooloo mi ñoo xam ba ma fa mujjee ànd ak ñoom jaar fa le, maanaam fekke nañ ko. Yàlla defit lii xew nii dib liggéeyam, muy toog ci plateau bi di def ay analyse am, loola métier boppam la. Man mii di Serigne Ousmane Lo, di doomi Serigne Khadim Lo, sama métier maneen métier la, bokkuñ ay métier. Politique tamit awma fenn fu may féete. Man Serigne Mountakha laa, Serigne Khadim Lo mii laa, politique wu ma faruma. Waaye nag fii ak ñaana fi nag, képp ku fi ñëw danañ la ko ñaanal. Serigne Cheikh Bara nag day doom ci kër gi, way juróom wu jigéen daa sant Lo, bokk ci ndaam, mu doon ko am solo ci réew mi, di def ay analyse yu am solo, ay jàngat yu am solo, amee ak taxawaay. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ko cat seexlu, Yàlla bu muy am gàllankoor. Doom la ci kër gi, te kër gi xam nañ loolu, te lu mën a xew dana maanaam réew mi yëpp danañ xam ne doom la ci kër gi. Kon nag Serigne Djili, yow mi rakkam, ñu ngi lay yónnee ci moom loolu, ne ko ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi koy ñaanal, te ñu ngi koy déglu ci lépp loo xamee ne nii maanaam bëgg-bëggam la, ñu ngi ko ciy déglu. Serigne bi pare na pour ñaanal ko ci, incha Allah. Kon nag limoon nañ mboolem délégation yi fi deew yëpp ci mbokki ndaam yi, muy kër sëñ ma Loysa, kër sëñ Hamsatu, kër sëñ Mor Absalo, kër sëñ Sirolo Sànna, kër sëñ Ali Aram Lo, ñëpp ñëpp lim nañ leen. Kër sëñ ma Bañi Njaay, ñëpp lim nañ leen. Damay bañ di juum, waaye daal maa ngi feddaliwaat di leeral, di waxaat ne nañu téye kër gi suñ fukki loxo ak juróom. Mënuñoo am lu gën a rëy kër gi. Loolu na ko mbokk yi xam bu baax a baax a baax. Gàcce la liggéey ak sëñ Mat Lo Dagana bi yegg si fii, nga ne yow sëtub sëñ Mat Lo Dagana nga, wala taalibe nga, wala soppe nga, te sa temps defoo ko ci, defoo ci sa jëf, loolu gàcce la. Kon nag mbokk yi, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Man nag damaa tële wax, waaye wóor na Yàlla suñ boroom, giñ naa ko ci sëñ Mat Lo Dagana, aw yiw laa bëggoon a wax, loo xam ni bu ma ko waxee dana sedd xol yi ñëpp, waaye sama bëgg moo waral may waxe nii. La ca toppaan nag mooy daayira wilaaya bi, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waa Kër Mbëkki. Sëñ Xaadim yàgg naa koo wax, nee naa ko yow xare du la bett. Saa buñ la joxoon ab xare tey jii, jaay si yaa ngi nii, muy waa Kër Mbëkki, muy waa Gore Mand, muy waa Kébémer, muy waa Mbuur, muy waa Ngisam, muy waa Kuure, ñooñu ñëpp ay jumtuwaay lañ. Kon nag loolu ñooñu ñëpp teew nañ fi it. Màggal gi dañ ne woon màggalu bëccëg la, moo tax ku ci ñëw te jëm fu sori di teel a yeewi, waaye loolu ñëpp ñëw nañ ngir dab sa bànneex. Di nuyu nag ñoo xam ne sëtti sëñ Mat Lo Dagana lañ, waruma leen a beral am nuyoo, ndax ñoom ak waa Touba gi ñoo yem ci liggéey bi, waaye dañoo dëkk fu sori te ñoo man ci liggéey bi, muy waa Dakar. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Gis nañ ni ngeen taxawee ci groupe bi, gis nañ ni ngeen taxawee ci jëf yi, gis nañ leen bis bi jaral. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax. Maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi, di tuub bu baax, di tuubal sëriñ bi. Jërëjëf.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqillahi Muhammadun wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yazin wala tu'asir. Rabbi ayin abduka yutini asdini. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Mbokk yi, sëriñ bi nga xam ne mooy porte parole kër gi di sëriñ Soubérou Lo nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Di leen sant.
Di leen sant. Di leen gërëm.
Jiital ci nuyu bi.
Ne mi ngi jiital si nuyoo bi.
Ak siyaare bi.
Ak siyaar bi.
Xalif général des mourides.
Xalifa général des mourides Serigne Mountakha Al Bassirou.
Sëñ Mountakha Bassirou.
Serigne Mountakha Bassirou.
Di ci teg.
Ne mi ngi ciy teg.
Xalif Cheikh Ahmadou Lo Dagana.
Xalifa Serigne Modou Lo Dagana.
Muy sëñ Bassirou Lo.
Muy Serigne Bassirou Lo.
Ki nga xam ne.
Ki nga xam ne.
Moo teewal sëñ Modou Lo Dagana fi mu ne.
Moom moo teewal sëñ Modou Lo Dagana fi mu ne. Di xalifaam.
Ci yoon wi.
Si yoon wi.
Di ci teg.
Ne mi ngi siy teg.
Kii ma san jox kàddu gi.
Kii nga xam ne moo ko jox kàddu kër gi.
Te waroon wax ci kàddu gi.
Te waroon na wax ci kàddu gi.
Muy sëñ Xaadim Lo.
Muy Sëriñ Xaadim Lo.
Di jëwriñu kër gi.
Di jëwriñu kër gi.
Sëriñ Basiiru.
Sëriñ Basiru.
Bi nga xamee ne.
Bi nga xamee ne.
Yàlla dogal na mu nekk xalif bi.
Yàlla dogal na mu nekk xalifa Sëñ Modou Lo.
Nekkul ci réew mu fekk mu génn.
Te fekk mu génn nekk bitim réew.
Dafa ne sëñ Xaadim ñi nga xam ne moo ci mag ci sët yi.
Daf leen a wax ne leen sëñ Xaadim mii nga xam ne moo mag ci sët yi.
Lépp ci loxoom laa ko teg.
Lépp ci loxoom laa ko teg.
Lu ngeen wax.
Lu ngeen wax.
Waxtaan ak moom.
Ba waxtaan ceeg moom.
Juboo ci.
Ba ngeen juboo si.
Jarul ni dama ci laaj dara.
Ne jërul ngeen ma ciy laaj dara.
Man daal.
Man daal.
Maa ngi seen kanam.
Maa ngi seen kanam.
Nekk seen ginnaaw.
Nekk seen ginnaaw.
Loolu la wax.
Ne moom loolu la wax.
Moo joxe.
Moo joxe ordre.
Pour jox sëñ Xaadim lépp.
Ngir jox sëriñ Xaadim mi lépp.
Moo tax ñu topp ko moom.
Ne moo tax ñoom ñëpp it ñu toppaat ci ginnaaw sëriñ Xaadim.
Loolu nag.
Loolu nag.
Sedd xol la.
Nee na lu sedd xol la.
Luy dëgëral la.
Luy dëgëral la.
Ginnaaw bi itam ñu ngi nuyu.
Ne ginnaaw bi ñu ngi nuyu.
Suñ bàjjan.
Nee na sunu bàjjan.
Di magi sëñ Bass.
Di magi sëriñ Basiiru mi xalifa.
Nga xam ne soxna Maam Bousso Lo la tudd.
Ne nga xam ne mooy soxna Maam Bousso Lo.
Nga xam ne moom rek ak sëñ Bass.
Nga xam ne moom rek ak sëriñ Basiiru ñoo fi des.
Ci doomi sëñ Modou Lo Dagana.
Si doomi sëñ Modou Lo Dagana yi.
Ginnaaw bi nuyu bi paasee nag.
Ne ginnaaw bi nuyoo bi jàllee.
Ñetti point la war a doon.
Ne moom day ñetti point la war a waxtaan.
Waaye benn bi.
Waaye benn bi.
Dañ koy bàyyi.
Dañ koy bàyyi.
Ndax sëñ Mën Ngeer wax na ko.
Ndax sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan wax na ko.
Waaw, ñaareel yi nag moom.
Nee na ñaari nag moom.
Cant rek la.
Cant rek la.
Ak soññee.
Ak soññee.
Cant gi mooy.
Cant gi mooy.
Sëriñ Xaadim.
Sëriñ Xaadim.
Mi ngi sant.
Mi ngi sant.
Ci turu sëñ Bass.
Ci turu sëriñ Basiru.
Sëriñ sëñ Modou Lo Dagana yëpp.
Sëti sëriñ Modou Lo Dagana yëpp.
Ak sëtaatam yi.
Ak sëtaatam yi.
Ci taxawaay bi ñu taxaw.
Ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko.
Jiital ci cant gi.
Nee cant googu ñu ngi siy jiital.
Rakki boppam.
Rakki boppam yi.
Muy Abdoulaye Lo.
Rakki boppam muy sëriñ Abdoulaye Lo.
Nekk Abdoulaye.
Ne muy sëriñ Abdoulaye Lo.
Nekk ci Espagne.
Nekk ca Espagne.
Nga xam ne.
Nga xam ne.
Moo jiite foofa.
Moo jiite foofa.
Italie.
Ak Italie.
Ci waa kër sëñ Modou Lo.
Ci waa kër sëñ Modou Lo Dagana yi.
Di ci teg.
Di ci teg.
Cheikh Mbacke Cissé.
Cheikh Mbacke Cissé.
Nga xam ne moo doon coordination bi.
Ne nga xam ne moom it moo nekk coordination bi.
Nekk foofa.
Nekk foofa ca Europe.
Ñoom ñaar.
Ñoom ñaar.
Ànd.
Ñu ànd.
Yor liggéey ba foofa.
Yor liggéey ba foofa.
Ak fii.
Ak fii.
Di ca teg.
Ne di si teg.
Abdou Lo ak kii Abdoulaye Lo mii.
Ne di ci teg Abdoul Ahad Lo sunu baay.
Nga xam ne moo nekk fii.
Nga xam ne moo nekk fii moom it.
Jiite liggéey bi.
Jiite liggéey bi.
Di ci jàmbaar nag.
Di si jàmbaar lool.
Taxaw ci lool.
Sëñ bi nee na jàmbaar la ci lool, taxaw na ci lool.
Taxawee.
Ne kenn xamul taxawaay bi.
Ak ki mu ko àndal.
Ak ki ñi mu ko àndal.
Muy Saliou Ndiaye.
Muy sëriñ Saliou Ndiaye.
Ñu koy wax Ba Fallou sëñ Modou Lo Dagana.
Ne moom day Baye Fallou sëñ Modou Lo Dagana lañ koy wax.
Ak taxawaay bi mu ci taxaw.
Ak taxawaay bi mu ci taxaw.
Ak nag sëtaati sëñ Modou Lo Dagana.
Ne ak nag sëtaati sëñ Modou Lo Dagana yi.
Ñoom ñëpp.
Nee na ñoom ñëpp.
Ñu àndandoo.
Ñu àndandoo.
Nekk ci seen ginnaaw.
Nekk ci seen ginnaaw.
Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp.
Nee na mi ngi leen di sant ñoom ñëpp.
Jàllale cant gi.
Ne cant gi ñu ngi koy jàllale.
Kër Mbukki.
Ba kër Mbukki.
Ca daayira ba.
Ca daayira ba.
Ak waa kër sëñ Xaadim
Ak waa kër Sëriñ Xaadim ya fa ne di taalibe ya ak taxawaay bañ ci am.
Ak nag fu waay jógee.
Ne ak fu waay mën a jóge.
Ci réew mi.
Ci réew mi. Muy fii.
Dakar.
Dakar, Kaolack, Kébémer, Fu mu mën a doon.
fu mu mën di doon. Ñu ñëw ci màggal gi.
Ñu ñëw ci màggal gi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal xéwal.
Ci barke Yonent bi.
Ci barke Yonent bi.
Lépp lu fi waay andi woon.
Ne lépp lu fi waay indi. Ci aajo.
Yàlla na ko Yàlla faj.
Yàlla na ko Yàlla faj.
Ndax bis bi kat.
Ndax bis bi kat.
Bisu.
Bisu.
Dindi jaaxle la.
Dindi njaaxle la.
Waxi sëñ Abdou Khadir.
Ne loolu waxi sëñ Abdou Khadre la.
Bañ ko yëgalee màggal gi.
Ne ñoom day biñ ko yëgalee màggal gi.
Ñoo wan ne.
Da leen a wan ne leen.
Xaadim ñi moo fa demoon.
Ne moo sëñ Xaadim mii ñoo fa demoon ñoom ñaar.
Mu wan ko ne ko.
Mu wax leen ne leen.
Bis bi kat suñ bis la ñun ñëpp.
Bis bii kat sunu bis la ñun ñëpp.
Ndaxte ñëpp jaaxle woon nañ ci sëñ Touba.
Ne ndax ñëpp jaaxle woon nañ ci sëñ Touba.
Kon nag bisu dindi jaaxle la.
Nee nag kon nag bisu dindi jaaxle la.
Kon nag lépp lu waa jaaxle woon.
Kon lépp lu waay jaaxle woon.
Boo ñëwee ci bis bi.
Boo ñëwee ci bis bi.
Yàlla na Yàlla dindi lool.
Yàlla na Yàlla dindi loola. Fajal la say aajo. Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaareel bi nag.
Ne ñaareel bi nag.
Conseil la.
Conseiller la.
Bu ñu jox sëti sëñ Modou Lo Dagana.
Boo xam ne ñu ngi koy jox sëti sëñ Modou Lo Dagana yëpp.
Ak sëtaat yëpp.
Ak sëtaat yëpp.
Ak taalibe yëpp.
Ak taalibe yëpp. Ak jullit yëpp. Ak murid yëpp.
Mooy.
Mooy.
Sëñ Modou Lo Dagana.
Sëriñ Modou Lo Dagana.
Génne.
Bi mu génnee.
Dañ ciy jël.
Ah, da nga ciy jël.
Ñetti jikko.
Ñetti jikko.
Muy asmu.
Ne muy asmu.
Mooy Pastef.
Mooy Pastef.
Benn ba ak ñaar la.
Noonu benn la.
Ak aaxil.
Ak xaaqil.
Am xel.
Am xel.
Maanaam booy dugg ci dara nga jiital sa xel.
Ne booy dugg si dara nga jiital sa xel.
Ñetteel bi.
Ñetteel bi.
Mooy dogu am fit.
Mooy dogu am fit.
Waaw.
Ñett yooyu.
Ñeenteel bi di jub.
Nee na ñeenteel bi nag moo di ak njub.
Fit kii nag dogu nag.
Ne dogu gi nag.
Ak Pastef.
Ak Pastef.
Lu ko waay dugg rek.
Lu ko waay duggee.
Jiital sa xel.
Te jiital sa xel.
Di nga réussir sa Sëñ Tuubaa nee na.
Di nga réussir sa loola. Sëñ Tuubaa nee na.
Man xara al baaba.
Man qara al baaba.
Ku fëgg bunt.
Ku fëgg buntu.
Wala lajja.
Wa lajja.
Tamu soow.
Tamu soow. Wala Dana dugg.
dina dugg. Bu fekkee yow yaa ngi dugg ci dara.
Ne bu fekkee yow yaa ngi dugg ci dara.
Fas yéene am loola.
Fas yéene am loola.
Jiital ci sa xel.
Jiital si sa xel.
Bañ a tëñëx tëñëxee.
Ne bul tëñëx tëñëxi di dem de.
Loolu di nga ko am.
Loolu di nga ko am.
Kon nag lu waay duggati.
Kon lu waay duggati.
Bu mu dem ba sonn.
Bu mu dem ba sonn.
Naan du mën a am.
Naan du mën a am mukk.
Na dem rek.
Na dem rek.
Te jiital xelam.
Te jiital xelam.
Yàlla dina ko ko mën.
Yàlla dana ko ko dimbalee.
Waaw, ñaareel bi.
Ñaareel bi nag.
Mooy xel moomu.
Moo dim xel.
Ñetteel bi mooy fit.
Ñetteel bi nag moo di aw fit.
Xam nga dox ci àll.
Ne sëriñ bi nee na xam nga ne dox ci àll.
Foo xam ne am na jësig.
Foo xam ne am na jësig.
Ami gaynde.
Ami gaynde.
Am yëpp.
Am yëpp ci ay ndegment.
Lépp rek.
Waaye lépp rek.
Nga jàpp sa fit pour dem foofa.
Nga jàpp sa fit pour dem foofa.
Loolu.
Loolu.
Mooy ñetteel bi.
Nee na mooy ñetteel bi.
Ñeenteel bi mooy jub.
Nee na ñeenteel bi nag moo di ak njub.
Ba mu demee.
Ba mu demee.
At yam fa ne lam fa nekk sëñ Touba.
Ne lam fa nekk sëñ Touba.
Ay sasin la ba kaxasasin.
Ay sasin la ba kax sasin.
Ay sasin.
Ay sasin.
Mooy 1000.
Mooy 1000.
Ak 300.
Ak 300.
Ak fukk.
Ak fukk.
Ak juróom-ñett.
Ak juróom-ñett.
Beneen bi kasasin.
Kasasin nag.
Mooy 1000.
Mooy 1000.
Ak 300.
Ak 300. Ak 20.
Presque 2 at la.
Ne presque 2 at la fa nekk.
Maanaam li mu jël si maam Cheikh Anta moo ci génn.
Nee na lim jël si maam Cheikh Anta rek moo ci génn.
Lim fa nekk ak sëñ Tuubaa ba ànd ak ñibbisi.
Lam fa nekk ak sëñ Tuubaa ba ànd ak moom ñibbisi.
Confiance boobee mu am ci moom.
Ne confiance boobee mu am si moom.
Moo waral muy njub.
Loolu li ko waral moo di ak njub.
Moo tax.
Moo tax.
Bi muy demee bay dem gànnaar.
Bi mu demee bay dem gànnaar ànd ak moom ba gànnaar.
Teg ko ci buntu ba.
Teg ko ca buntu ba.
Ne ko.
Ne ko.
Ni ko sëñ Moussa Ka waxe.
Ne ko sëñ Moussa Ka waxee lay wax.
Keroog la Cheikh Bamba yees bi dellu bindub leetar.
Keroog la Cheikh Bamba dellu bindub leetar.
Jébbal ko Cheikh Ahmadou Lo moom Dagana.
Jébbal ko Cheikh Ahmadou Lo moom Dagana.
Ne ko may naa la ndigal nga sax ci Dagana.
Ne ko may naa la ndigal nga sax si Dagana.
Ku ma woo ak ku ñëw ba dikk na.
Ngir ko ma woo ak ku ñëw ba dikk na.
Nee na wax ji sëñ Mahamadan Touré ma ko xibaar.
Sëñ Moussa Ka ne wax ji sëñ Mahamadan Touré ma ko xibaar.
Gaaw ba sëñ Touba demee dibéer ci la fa ñëw.
Gaaw ba sëñ Touba demee dibéer ja la fa ñëw.
Cheikh Modou Lo Dagana moo ko aaye.
Cheikh Modou Lo Dagana moo ko aaye.
Wan ko mbindum sëñ Touba.
Wan ko mbindum sëñ Touba.
Nee loolu.
Nee na loolu.
Confiance bi mu am ci moom.
Confiance bi mu am ci moom.
Ba muy door dem gànnaar.
Ndax ba muy doog a dem gànnaar.
Daf ne bu ma kenn fekk réewum gànnaar.
Moom sëñ Touba dane bu ma kenn fekk réewum gànnaar.
Na ñëpp toog.
Na ñëpp toog.
Ba ma woote.
Ba ma woote.
Loolu nag.
Loolu nag.
Confiance la.
Confiance la.
Xam ne lu nekk dañ na ko fa.
Nee nga xam ne lu nekk daj na ko fa.
Murid yi dañoo jël ku ci jël décision dem.
Ndax murid
dem moom sëñ Modou Lo dina dem ba sëñ Touba joxe ndigal nga ñëw.
Ne ndax murid yi ku masaan jël décision dem ci sëñ Touba. Da ngay jaar ci sëñ Modou Lo moom mu jàll ci sëñ Touba ba sëñ Touba joxe ndigal si nga dem wala doo dem.
Am na ñoo xam ne bu ñu demee itam foog dañuy bëgg a dem.
Ne am na ñoo xam ne bu ñu demee fokk dañuy bëgg a dem.
Coono bu yàgg la fi sonn.
Waaye coono bu yàgg la fa sonn ndax du nangu.
Waaye nag lépp confiance sëñ Touba.
Waaye lépp nag confiance bi sëñ Touba amoon ci moom la. Ba mu fa jógee ba mu ànd ak moom.
Dem ca yéen.
Dem ci yéen.
Sëñ Touba dañoo limité woon ñi mu war a dëkk ci yéen.
Sëñ Touba dafa limité woon ñam war a dëkkal ci yéen.
Ña fa war a nekk.
Ña fa war a nekk.
Dañoo tubaab yi dañoo aaye woon.
Tubaab yi dañoo aaye woon.
Fekk.
Ku ko fa fekk.
Bala ngaa dem.
Bala ngaa dem.
Da ngay fay impôt.
Da ngay fay impôt.
Demande autorisation.
Daal di demande autorisation.
Li ngay yóbbu.
Wax li ngay yóbbu ak ñaata la.
Defal la kii.
Ñu defal la këyit.
Nga door a mën a dem.
Nga doog a mën a dem.
Sëñ Modou Lo Dagana.
Sëñ Modou Dagana Daal di gis ñooñu, jël si ñooñu yóbbul sëñ Touba.
jël si ñooñu.
Leen yóbbul sëñ Touba.
Loolu yëpp confiance.
Ne loolu yëpp confiance bi sëñ Touba am ci moom moo ko waral.
Ba mu fa jógee.
Ba mu fa jógee.
Bi mu teg si njaareem.
Bi muy tuxu si njaareem.
Moom la.
Moom ñoom ñaar la.
Ba mu fi nekk fi.
Ba mu fi nekkee.
Bañ ko wax comme ni ko sëñ kii waxee.
Ne comme ni ko sëñ Ahmad Ndiaye Ngiraan waxee bañ tabax jumaa ji.
Ba mu pare mu wutloo ko këru imaam.
Ba mu noppee mu wutloo sëñ Modou Dagana këruk imaam.
Jox ko këram.
Sëñ Modou Lo jël këram jox ko.
Ba ni sëñ Touba gisatuñ ko.
Ba neex Sëñ Tuubaa gisatuñ ko.
Sëñ Modou Lo mos a tàggoo.
Sëñ Modou Lo mos a tàggoog moom.
Loolu nag ak njub la.
Loolu ak njub la.
Kon nag.
Kon nag.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Nañuy am.
Nanu am Pastef.
Tey jiital xel.
Tey jiital am xel.
Te ñeme.
Te ñeme.
Te jub.
Te jub.
Lii boo ko defee ci àdduna.
Na ñeme te jub, nee na bu ñu ko defee si àdduna.
Boo dee liggéey.
Bu ñuy liggéey.
Boo dee jub sa liggéey du yàqu.
Bu ñuy jub suñu liggéey.
Boo dee liggéey. Boo dee liggéey.
Boo dee liggéey.
Boo jubee sa liggéey du yàqu.
Boo jubee sa liggéey du yàqu.
Loolu daal moo doon conseil yi.
Nee loolu mooy conseil yi.
Jaar jaar sëñ Modou Lo kii sëñ bi Ngiraan wax na ko.
Nee na jaar-jaar yi sëñ Modou Lo li sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan wax doy na sëkk.
Li ci des nag mooy.
Li si des mooy.
Ñaan Yàlla fekk loo ñu déwén.
Ñaan Yàlla fekke loonu déwén.
Te waa kër gi ñëpp.
Te waa kër gi ñëpp.
Muy sët yi ak sëtaat yi.
Mu di sët yi ak sëtaat yi.
Ak Nañ góorgóorlu fonk bis bii.
Ak taalibe yi. Nee ñun nanu gën a góorgóorlu fonk bis bi.
Bis bii kat bu mag la.
Nee bis bii kat bu mag la.
Moom la ñu am.
Moom lañ am.
Ndax boo demee ci téere màggal gi sëñ Musaa Ka taalif.
Nee boo demee ci téere bi nga xam ne mooy wolofalu màggal yi sëñ Musaa Ka taalif ko.
Juróom ñeenti màggal la fa ne.
Ñeenti màggal la fa ne.
Muy màggalu Daaru Xudoos.
Muy màggalu Daaru Xuddoos.
Màggal gu mag gi.
Ak màggal gu mag gi.
Màggalu Daaru Salaam.
Màggal Daaru Salaam. Màggalu Seex Modou Lo Dagana.
Boobu yi moo ñoo amoon.
Nee na booba yii ñoo amoon.
Ginnaaw yi nag la màggal yi bari.
Ginnaaw gi nag la màggal yi bari.
Loolu daal.
Loolu daal.
Loolu moo doon wax ji.
Sëriñ bi ne loolu moo doonoon wax ji.
Ci turu sëñ Xaadim laa ko
Ci turu sëriñ Xaadim nag la ko waxee.
Waaw, ci moom it mu wax ko ci turu sëñ Basiiru Lo.
Moom it Mu jottalee ko ci turu sëriñ Basiiru moo Lo moom sëriñ Modou Lo Dagana xalifa.
sëñ Modou Lo Dagana. Waaw, nag ñu gën a leeral nag sëñ Xaadim mii.
Nee ñi gën a leeral nag sëriñ Xaadim mii.
Sëñ Basiiru Lo la fi toogal.
Sëriñ Basiiru Lo la fi toogal.
Sëñ Modou Lo Dagana.
Moom sëriñ Modou Lo Dagana.
Waaw, moo lépp moo kàddoom lépp moo.
Ne kàddoom ak léppam moo ko jox, léppam daal moo ko yoral.
Kon nag ñu ngi leen di sant.
Ne kon ñu ngi leen di sant.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal tawféex si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu teewlu sëriñ bi.
شريك له وتربية اليوم نورا ساتحا ملها محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه في لوده كلها أتو إله التي أمد مواهبه لجملة الخلق ما أثار من برها ناجيته جل أهواما وكرمني تكريم آد وكل من لحن برها رحمن أبي جميع الخلق رحمة من يغني عن شر من قرآن وخرها أمة المصطفى عن كل مفسدة وترحم الخلق يا من جدهم بدها يا مالك الملك يا من جل عن قوانين ارحم جميع الورى يا آلي ردها ما أتما قطنا أو الخلق من درر بجاه أفضل من لله قد لجها. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها عن جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الآيات وبعد الممات يا من أجاب من استجاب أبي حجاب في ثاني داي يا من أجاب من استجاب أبي إجاب ثاني.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.